Jërë ngeen jëf mbokk yi, yéen ñi nga xamante ni yéen a baaxoo di ñu topp ci info15.com, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq itam ci bés bu màgg bi nga xamante ni mooy mandargaal at bu bees ci ñi nga xamante ni ñooy jullit ñi. Ñi di leen ziyaara yéen ñëpp, di baalu àq ñëpp ci bés bu màgg bii di bésu Ashura bi. Mbokk yi, mu mel ni ki nga xamante ni mooy Kounkandé, jamono ji bëri na loo xamante ni turam mi ngi faral di dellu si lu bëree bëree bëri, nit ñi di ci àddu, di ci wax. Moom moomu nag di Kounkandé am ay kàddu yu mu yëkkati woon, daal di wax ni day xar li nga xamante ni mooy géej gi. Mbokk yi, yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy topp ci ab jàngat boo xamante ni defoon nañ ko ci ginnaaw, waxoon nañ leen ni ñàkk fayda weesuwul nit ki ni maa ngi toog di xaar naan Kounkandé dina def lu mu wax wala du ko def, parce que borom bi subhanahu wa taala li mu wax ci alxuraan dafa leer, te boobu Muusa la ko jagleel. Kon keneen ku ñëwaat ci ginnaaw di wax leneen rek, ku ko gëm yow la neex. Kon mu mel ni ci jàngat bi ñu mujjee def, waxoon nañ leen ni kii di nga xamante ni mooy Kounkandé, li muy wax ay waxu naqa sa xandang la, li muy wax ay wax la pour mën a dooleel boppam ci arnaque yi nga xamante ni daf koy def. Bu ngeen dégluwee jàngat bi ñu defoon, tegal nañ leen ñaari nit, ku ci nekk nga wax xaalis bi nga xamante ni kii di Kounkandé lekk na ko ci yow. Sénégalais nag dafa war a yeewu. Waxoon nañ ko ñu ni ñu mel nii toujours gars yi ñoo leen war a jël tegee leen côté, bañ di leen déglu, bañ sax di leen may importance boo xamante ni nii dina jar ku ci nekk di ci topp di ngawti ngawti di wax. Loolu su amul woon rek amaana lii du yegg si fii. Waaye naka la nit ki génn ni dinaa def lii, ku ci nekk commencé di tijji sa làmmañ mel ni robinet bu tijjeeku, lu ne nga wax ko. Ah, dem ba ci sax yenn ci ay médias yoo xamante ne nii ñi di leen xaar pour ñu indil ñu wax ñu ni ñu éducation bi nangam ak nangam ak nangam sooxee na ci, wax ñu loo xamante ni lu am njariñ la, xamal ñu suñu diine, xamal ñu leneen ak leneen. Mais médias yooyu yëpp defuñu ko, mais ñu concentré wu si benn jëmm muy Kounkandé, moo xam muy presse en ligne yi, moo xam muy télé yi, ba ci sax presse écrite yi. Bëri na ci ñoo xamante ne ay jamono ñoom ñëpp ñu ngi concentré wu rek ci Kounkandé di ko may doole. Te loolu nekkoon loo xamante ne nii lu mënoon a ñàkk la. Moo tax boo xoolee sax démarche ki nga xamante ni mooy Kounkandé, di nga xam ni wala boog njort nañu ni am na ay médias yu ñàkk fayda yoo xamante ni dafa lëkkaloo woon ak ñoom ngir mën a véhiculer li nga xamante ni moom mooy message am. Kon nag yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy topp, ñu di leen wax rek ñiy moytu yenn yi. Lu ñu gën a métti nag ci ki nga xamante ni mooy Kounkandé, ginnaaw bi mu génnee daal di àddu, daal di wax ni que ni dinaa def lii, dinaa def lii. Ba mu koy wax, est-ce que cib saalam la toogoon? Ba mu koy wax dafa woo ab média ñu toog, mu ni ko bés bii dinaa def nangam. Démb ñu déggaat ko mu ni musuma, waxuma ci, woowuma journaliste, woowuma tànta, woowuma ndijaay, woowuma kenn. Muy ay waxu naka saxandang, ay waxu naa féq yoo xamante ni moom moomu yëkkatiwaat na ko. Yamu si mu ni kat nee na day yee ñi nga xamante ni ay faux féticheur lañ. Kon nag sénégalais yi, ku ci yeewuwul ba tey dootoo yeewu. Képp koo xamante ne nii kii di Kounkandé jaar na ci sa kaw def la loo xamante ne nii kat lu jaarul yoon la, bu fi kenn yuuxu, bu fi kenn jóg ni diw daf maa sàcc wala diw daf ma arnaqué wala nangam. Lépp li nga xamante ne nii nit ñi wax nañ ko, ngeen gis ni que ni ñii ay naaféq lañ, du ñu def lu jaar yoon, du ñu def lu dul mooy borom bi, lu dul di kàcc, ngeen koy gëm. Ah, képp koo xamante ne nag ñëw nga tey ni ñu ah kii nga xamante ni mooy Kounkandé dóor na ma nangam wala dóor na ma lii, bu kooku yow sax dañ la fa war a fekk tegal la ci ay yet. Beneen bi soob mooy moom mii di Kounkandé tey jii, tey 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 ci tey, gars yi dañ ko waroon a jàpp, tànn ko par quatre, dóor ko dóor yu métti. Su ko defee beneen yoon ay moroomam suñu naree def comme li mu def, dinañu bàyyi xel bu baax a baax. Yéen ñi nga xamante ni nag yéen a nekk ci média yi, wala boog ñun ñi nga xamante ni ñoo nekk ci média yi, nañuy delloo si suñu xel bu baax a baax, xool loo xamante ni day amal réew njariñ, ñu topp loolu. Mais loo xamante ni nii amaluñu benn njariñ, ñu bañ a topp suñu intérêt, mais ñu jël loolu tegee ko côté, fësal li nga xamante ni moo am njariñ. Mais di lëkkaloo ak ay nit, di kompaloo ak ñoom, di jéem a lëre nit ñi. Kounkandé demoon na fi ci benn chaîne wax ni dafa fay làmp yi.
Alors que yooyu yëpp muy ay mbir yoo xamante ne nii peut-être ñooñu ñu ngi jéem a gëmloo yenn ci Sénégalais yi ni kii li muy wax mën na ko def wala leneen ak leneen. Kon donc nañu moytu loolu bu baax a baax a baax. Képp koo xamante ne nii kat nekk na koo xam ne boroom xam-xam la, du génn mukk di naan damaa xam lii wala damaa xam lee ba pare teg ci naan sama numéro ngi nii pour koo xamante ni soxla na ma, na ma woo fii. Loolu doxul. Kon nag Sénégalais yi, yeewu leen bu baax a baax, ngeen xam ne am na ñoo xamante ni lenn rek moom mooy seen yéene ak seen mbébét, mooy nu ñu mën a def ba arnaquer leen, dinañ ko def. Façon bu ñu ko mën a jaaree nag dinañu ko def. Kon nag ku ci nekk rek na ci bàyyi xel, te lépp loo xamante ni nii genre yu mel nii su ñëwatee, ñun Sénégalais yi ñu bañ ci topp di leen ŋawti ŋawti, di leen may tur. Ñoom bu ñu génnee di kàcc ak di wax lu kenn xamul, ñu yël wax bi niñ ko déggee rek mu dugg ci nopp bi génnee ci nopp bële. Mais di ci nekk naan maa ngi xaar jouru tam xarit, ñu ngi xaar Kounkandé kun defal lii defal le, yooyu dañ ko jël tegee ko nële, xam ni kii lu muy wax dara du ci dëgg. Ñun nag Yàlla dogal na ci jàngat bi ñu njëkkoon a def doon wax ci moom, li ñu ci waxoon leer na, mooy ñàkk fayda weesuwul nit toog naan maa ngi xaar naan kun li mu wax dina ko def wala du ko def. Mbokk yi, ñu di leen jégalu, di leen baalu àq bu baax ba tey ci bésu Ashura bi. Lii mooy jàngat bi ñu doon def tey. Di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen jàngat ci seen chaîne info15.com.